Tey ñu ngi dalal Ahmadou Bamba Thioune, secrétaire général UJTL bu Mbacké. Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la jaajëfal, di nuyu xalif général des Mourides, di ko ñaanal ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Serigne Touba mu yemb, di ko ñaanal it ci sag bi mu nu defal ñun Murit, ndax dama lire démb ci benn article ñu naan pourquoi pas sax mu doon ñun koo xam ne moo ñuy représenté pour ki nga xam ne ci woote jàmm ci àdduna bi mën nañ ko cee màndargaal, jox ko raaya ne moom mooy nit ki nga xam ne Bi gën a mën a woote jàmm, muy prix Nobel.
Prix Nobel. Am na solo.
Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmm, di ñaanal bépp kilifa yoonu murit bu nekk ci diggante Touba ak Mbacké, di ñaanal Sénégal, di ñaanal sunu mbokku chrétiens yi nga xam ne ñi ngi waaj a génn nii ci carême bi, nekk ci seen koor gi, ñu xéewal yi ñu ciy jëlee ñu bokk ak réew mi, jàmm dellu ci Sénégal.
Jërëjëf si nuyoo bu am solo boobu. Yéen a ngi jóge si benn réunion wala ma ne lancement pour mën a jaay seen i carte, defaraat seen parti, renouveler structure yi, ngir nag def lan, dem élection wala du moment que seen candidat mi ngi ci loxo yoon ba léegi.
Waaw, du moment que sunu candidat mi ngi ci loxo yoon, du ñàkk ci biir waxtaan bi dinañ ci waxtaan. Waaye li am solo mooy ñu war koo xam mooy parti bi mi ngi wër lu ëpp 2 weer jëm ci li nga xam ne mooy placement ak vente sunuy carte, maanaam jaayum carte mi jógoon nag di joxe information ci naka la war a demee. Léegi loolu nag nit ñi dañ ko war a xam pour préciser ko, mooy parti dafa am ay bànqaas, dafa am ay structure horizontale ak transversale, maanaam ci dëkk bu ci nekk, commune, communauté rurale, département, région ba ci kaw, am ñan ñoo leen fa nekkal. Ndax parti boo demee ci dëkk dañ naan kii moo jiite ndaw ñi, kii moo jiite jigéen ñi, kii moo jiite anciens yi, kii mooy jiite fédération bi, kii moo jiite secteur bi, kii moo jiite section bi. Léegi parti bi nag ci loolu la tàmbale liggéey boobu ngir ñu yeesalaat sunu parti, ndax umpalewu leen ne ci sunu biir parti bëri na ci ñoo xam ne dañoo transhumé dem rejoindre nguur gi, am ñoo xam ne ci diggante bi wàcc nañu liggéey, yàlla na leen yàlla yërëm, am ci ñoo xam ne dañoo bàyyi. Léegi ci loolu day taxaat ñu tëggaat ko, xam ci dëkk benn bu ci nekk ci Sénégal rek ñan ñoo fa nekkal tey parti bi. Ndax gis ngeen ne biñ ko tàmbaleeg léegi ñàkkul ne sénégalais yi doon wax PDS ana PDS, PDS dee na, ah neewaat nañ, ah PDS bi ñu gis nii moom ban PDS la, ci jamono joo xam ne jamonoy mbas la, jamonoy corona ak jafe-jafe yi am, réew mi jaxasoo, ñi nekk ci yeneen. PDS mën a jug dëkk bu mu dem jaar fa, jóge Ndakaaru wër ba dugg Fuuta Noor, jaar Bakel, Kédougou, yegg si Bawal, ñu gis ne ah ay la yéwén ña fi nekkoon ñu ngi fi ba tey gor yaa ngi
Contexte bi ngeen ko defee mu yemoo président Ousmane Sonko moom it am jafe-jafe ak yoon, mbir mi sax dem ba soppi politique, mu def am benn engouement, opinion bi ñu bare bàyyi ko xel, am ñu wax ni complot la ak yu ni mel, moo am ay sympathisants nag yu gën a yokk si wàllam, yëngal na situation politique gu Sénégal. Contexte boobu noonu, est-ce que PDS profité aussi pour dundaat, ndax xam na ni waa Pastef ñu ngi leen nëbb?
Waaw, loolu xam nga ñi koy wax mooy ñi amul information activité PDS. Ñun lii biñ koy waaj a door, bu fekkee ne yéen a ngi ñuy suivre, le président Abdoulaye Wade génn na ñaari communiqué. Mooy communiqué bi nga xam ne moo waroon a tàmbali lii ba ñu def lancement bi nga xam ne amoon nañu ci indi ay coow di ci tudd Bara Gaye permanence, ngeen koy fàttaliku. Kon booba ay waxi corona yi demeewut nii. Léegi ñu dem ba ci biir corona bi tàmbali, ñu PD Abdoulaye Wade génne communiqué nañ teg lépp. Waaye bi nga xamee ne yëg nañ ñun ne parti au pouvoir ñi ngi woote seeni ndaje def lu leen neex, te ñoom ñoo tëraloon ay yoon ne nañu def nangam nangam, te ñoom respecté wuñ ko, sàmmante wuñ ak loolu, ñun dañoo jël sunu responsabilité, wéyal sunu liggéey pour wax leen rek ne bi ñu tàmbalee lii ëpp na 2 weer, boobu mbiru Ousmane Sonko bi juddoogul. Léegi nag nit ñi dadi dañoo topp doon parce que ñun ñu ngi woon def nañ Dakar, loolu Dakar ba mu jeex, te boobu mbir mi amagul, tàmbalee génn dem fu mu ay Kaolack, dem yëpp wër yooyu, boobu yooyu yëpp amul. Far mbir mi nag amaale ci biir, mais teewul ba tey ba mbiru Ousmane Sonko di am. Su ma la waxee loolu doo ko gëm. Ñu ngi ñu fekk au sud de Casamance, fa la ñu fekk, fekk ñu sax ci biir fii, pour wax la rek ne kon nit ñi dañoo amutoon les informations. Mais boobu ñun ñu ngi wéyal suñu liggéey, ndax li ñuy def soxlawutoon di xaar wala contexte wala déet, mooy tournée d'information la, mooy informer nit ñi ci njaayum carte mi ñu war a jublu naka lay demee, ñëw wax leen ne leen carte yi nii la mel, wan leen ni muy mel pour la daan am du am. Responsable bu ci nekk, militant bu ci nekk xam carte bi, xam naka lañ koy jaay. Loolu moo nekk liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def.
Très bien. Si cadre boobu gis nañu ni PDS mi ngi fesal jàppaleem si Ousmane Sonko assemblée ba si sax parti bi def nañu benn communiqué, mais président Abdoulaye dafa wax ni dañu xool say défaut, say défaut foofu doon jaar pour piéger la fa. Mu ne wax joo xamante ni ñu bari ak nañ koy interpréter. Loolu la wax président Ousmane Sonko.
Ba pare ni que dina la jàppale. Ba pare ci biir communiqué bi également, moom dafa nangu ni procès dafa war a am. Boo te procès amee, lii ak lii ak lii moo la si war a mën a génnee. Ndax jàppale boobu du joxe bopp ko ci làmmiñ wala?
Waaw, yow dig ma dimbale ma am ñu ma leeral, dig ma dimbalee tamit ma am ñu ma tontu ñu bëree bëri ci loolu, parce que communication dafa xaw a sew. Ndax bëri na ci ñoo xam ne ci communiqué Ablaye Wade limité wuñu ci, mais ils ont fait ce qu'on appelle une interprétation. Dañoo interpréter ay baat Ablaye Wade yu ci bëri yu ñu wax waxu ko, yu ci bëri yu ñu wax rek waxu ko. Ablaye Wade li mu wax dafa leer, dane Ousmane Sonko dafa imprudent, dafa imprudent, ñu piégé ko. Loolu ci ki ko wax mag la, mag, un sage. Ablaye Wade nag war na noo xam ne dayoo ak cëram mayu ko sax muy xool ku mel ne Ousmane Sonko nekk présidentiable muy utiliser yenn baat yi. Dane il a été imprudent, il a été piégé. Loolu muy wax lan mooy jublu bi? Mooy xamal nañu ne Ousmane Sonko mii mooy nit ñooñu nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu néewal, mooy koo xam ne garaawulu ko, jàpp na ne moom sénégalais la, war na mën a yem ak man mii Bamba Thioune, jug am yitte dem ci bitig bi demal fa sama bopp. Te réew war naa mën a egg foofu, war naa mën xool jàpp ne liberté am la, mu am lu mu yëg ci yaram, fii dañ ko fay fajee, ay moyens foofu la tollool, mu war a mën a jug dem fa. Abdoulaye Wade foofu la fay. Léegi nag heureusement yaa ngi ko souligné ci biir, am na ci lu mu wax lu am solo. Ñu bëri début bi maîtriser wuñu woon li style bi mooy la syntaxe bi nga xam ne sémiologie bi am ci expression yi moo tax. Mais bi mu demee ba dugal ci loo xam ne avocat yi jàpp naa ne disséqué nañ ko ba jàngat ko, servir na leen, mooy xamal leen ci biir, waaye loolu du délit. Ba noppi wax ñu ñun waa PDS nañu ko soutenir, wax suñu groupe parlementaire bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy lever immunité parlementaire am, te nañu ko xeex. Te jàpp naa ne Sénégalais yi reconnaître nañ avec nous, ndax PDS foofu ñu reconnaître une chose, ñun rek ñoo am groupe parlementaire à l'Assemblée nationale. Taxaw nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Loolu jàpp naa ne ñëpp nangul nañu ko. Te loolu mooy suñu responsable foofu nag, même bu dul Ousmane Sonko, Khalifa Sall bi mu nekk situation dañoo taxaw. PDS day parti démocratique. PDS dafa am lu mu gëm, àq ak yelleef ci international libéral bi ñu bokk, da cee bokk yooyu ñu sàmmonteeg moom. Ñun dañoo nanguwul ci àdduna bii ñu ne ñu am cër, am baat, war a am taxawaay ci fépp fu ñuy faagaagalee nit di néewal ak xam ki yelleefam ñuy seetaan. Loolu mooy suñu responsabilité, loolu lañ mësoon a def te loolu la ñuy wéyal ba keroog àdduna bi di tukki.
Voilà, si cadre boobu également, réciprocité est-ce que am na? Parce que lu yàgg Ousmane Sonko toogoon na ni Karim Wade woo na ko, mais benn ñooñam la jox téléphone bi pour mu wuyu ko, maanaam bëgg ko woon wuyu. Vidéo bi mi ngi circuler. Beneen bi également moo waxoon ni ñi bokk ci système bi te yéen si ngeen bokk, jar na sañu fusiller leen, maanaam ñu rey leen par exemple, nu mu demee noonu. C'est-à-dire yooyu yëpp bu ngeen ko boolee tey PDS ñëwaat di dawaat ci ginnaaw président Ousmane Sonko, est-ce que nekkul ni xëy na mooy sànni tàccu bi amatu leen fu ngeen yaakaar ngeen di xaar ñu ànd ak moom mu mën a sauver wala bon ndax doole ji mu wane ak yu ni mel?
Li nga wax yëpp nag, benn baat moo ma ci déranger: PDS di dawaat ci ginnaaw Ousmane Sonko. Loolu rek ma ci déranger, mais li ci des amul solo ndax dafa am loo xam ne dafa
Waaw, dañuy gis nag tata Mame Diarra chaque fois Ousmane sama doom dem jeex leel jeex loolu ci combat bi. Dëgg la sax collègue am la assemblée, mais yenn yi moom da ngay gis ni ñii nag dañu dem ba mujj gi dañuy dunguru. Ngeen baal ma ci wax ji nag. Gis nañu aussi Cheikh Mbacké, président groupe parlementaire libéral et démocratie, jaral na ko muy xeex ak ay policiers, c'est-à-dire waa PDS aussi di défendre Ousmane Sonko bec et ongle partout ci médias sociaux yu ni mel. Yooyu yëpp boo ko boolee da ngay xam ni ñoom dañoo seen yaakaar est-ce que nekkul ci Ousmane Sonko?
Non, seen yaakaar bi daf may damay bëgg a xam ci lan, waaye li am solo mooy ci communiqué
Peut-être leen xëy na wala parce que moom bokk na ci recommandation yi mu def ni nanu maanaam bàyyi Karim Wade ak Khalifa Sall. Loolu bokk na ci recommandation yu mu def te benn benn commencé nañu di koy jëmmal, parce que ñi ngi bàyyi prisonniers politiques yi, ñi ngi gis ni en fait yu bare nguur gi mi ngi koy allégé, mi ngi am dégel quoi. Est-ce que moom tamit jàppul seen cas ngir ñu mën leen bàyyi? Loolu tamit taxul yéen ngeen topp ci ginnaawam wala?
Waaw, xam nga dafa am lu am solo loo xam ne day jara wax, mooy nit ki man dama koy nangul mooy style communicationnel am, li mu xalaat lii la war a wax, parce que loolu moom la moo koy guider, moo xam ku nekk ak say choix. Lenn nag moom moo jar a xam mooy Abdoulaye Wade sànq dañ ko wax ci communiqué bi, moo joxe ay instructions Te mooy suñu secrétaire général. Parfois sax dans la communication da nga gis ñoo xam ne naan ndax Ablaye Wade moom déglu nangam sangam, est-ce que bu leen waxee bu leen nangam. Ablaye Wade jusqu'à présent mooy suñu kilifa ci politique. Ablaye Wade moo joxe ay instructions ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale, te jàpp naa ne Mame Diarra ci la bokk, muy jàmbaar, am taxawaay bu courageux boo xam ne dañ ko war a saluer, ak sëñ Cheikh Bara Dolly, président groupe parlementaire, xamal leen ne da ngeen a war a xeex ngir kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, lii di malaanu kiirlaayam buñ ko teggi, na ngeen xeex ci loolu. Léegi ñooñu ci lañ nekk. Léegi bu loolu weesoo, xeex nag moom boo koy xeex ay forme la. Man damaa jàpp ne Mame Diarra la mu def kër Ousmane Sonko, loolu la war a def. Mame Diarra moom Mame Diarram Sénégal la, ñëpp nangu nañ loolu. Taxawaayam bi mu am, jàpp naa ne dama koy wax démb ak ñi farut ak sax opposition bi nekk ci nguur gi, dañoo bëgg Mame Diarra parce que taxawaay boobu la am. Nit la ku naturel, moom du tricher ci ni mu mel, di jàmbaaru PDS. Léegi nag mu am lu am solo, PDS topp ci ginnaaw ku mën di doon, lan la fay uti? PDS du parti bu ndaw, loolu faw gars yi ñu xam ko. Léegi ci biir wax am nga loo wax mooy Ousmane Sonko waxoon ne Karim Wade woo na ma, jëluma ko, wala ñi fi nekkoon daanaka dañ leen war a fusiller wala dara. Faw ñu am lu ñu nangu. Ousmane Sonko du politicien. Su may wax du politicien, mooy du koo xam ne dafa pratiquer la chose politique, xam l'activité politique, xam ses raisons, xam ni mbir yi doxee. Il s'est trouvé que ne bi muy ñëw am na loo xam ne moo ne woon liiñam, moom la doon xeex, mu nekk li nga xam ne mooy affaire système. Peut-être moom am na définition wala am na nu mu jàppee système, am na nu mu ko comprendre, am na ci ay raisons ne moom lay xeex. Ci jamono jooju contexte bi mu nekkoon, contexte bi moo ko imposé woon, ñàkkul ne yenn laaj yi wala yenn discours yi dëppoo woon ak loolu, ndax day gis ne système bi ku ko wax da nga ciy gis ñi mu tudd. Léegi moom mënul woon a utiliser beneen communication, mais avec le temps, avec la maturité, avec une meilleure compréhension de la chose publique et politique, xam na ne li ñuy wax système bi c'est plus profond. Moom mu war a xam ne am na ci yoo xam ne demeewul noonu, waaye dem na ba découvrir la personne de Abdoulaye Wade, xam ne Abdoulaye Wade mi ay la yéwén c'est un démocrate, Abdoulaye Wade mi ay la yéwén c'est un humaniste, Abdoulaye Wade mi ay la yéwén ginnaaw xam-xamam, comme ni ko gars yi di paraphraser, Abdoulaye Wade le démocrate wala l'homme politique le plus diplômé du Cap au Caire. Dafa am lu ci gars yi di fàtte wax: un sage, un humaniste, un homme d'une probité morale extraordinaire, avec un grand cœur. Abdoulaye Wade moomu bu demee ba mën a taxaw ne Ousmane Sonko dama ciy gis sama, damay fàttali sama bopp, kooku jàpp naa ne leneen la ñu war a mën a xalaat ci moom loolu. Léegi nag bu loolu lépp weesoo.
Daje woon noonu sax d'ailleurs ci élection présidentielle yi, mais presque finalement président Abdoulaye Wade jàppale wu ko.
Waaw, xam nga jàppale bi, expliqué naa ko ci benn télé buñ ma invité woon. Day am loo xam ne man mënuñu ko gëm, day mel ne contradiction lay doon quelque part. Parfois sax nga dégg ñu ne Abdoulaye Wade bu jàppale woon diw, diw gagné. Daf may jaaxal. Man nag je suis un peu cartésien, ah, dafa am lu ma gëm: 1 plus 1 égale 2. Abdoulaye Wade mënul wër àdduna, rajo yeeg télé yëpp jël ko, ñun ñu taxaw ci fenn fu ci nekk xamle ne Macky Sall dafa sàcc élection yi. Loolu ñun ñoo ko théorisé ne élection yi bu ngeen ci demee Macky Sall dina am entre x pour cent ak x plus 1% nangam gii, joxe pourcentage ne da koo sàcc. Bu ngeen demee da ko waa. Léegi nit ki wax ne diw sàcc na élection yi, mënu leen koo gañ, nan ngay ëbbali ko ne da ngay jàppale nit? Loolu contradiction la. Bi mu woowee nit ñi ci loolu, xamal leen ne bu leen dem, nit ñi ñaar lañ gis: mooy chance bi nga xam ne am nañ ko ñoom candidat yi, Karim Wade bokkul, Khalifa bokkul, mënatuñoo am chance bu mel noonu. Abdoulaye Wade ñàkkul ne le fait que Karim bokkul moo tax mu leen di woo fii, ñoom ñu bañ. Beneen bi ñu jàpp ne carte yii ak sénégalais yi seen souffrance ak seen jafe-jafe, sàcc mënu fee am, nañ dem tenter seen chance. Léegi ñun ñi nga xam ne Abdoulaye dañoo convaincre, ñu convaincu ne Macky Sall mii ñuy wax ay ñaari fichier, problème mu ay ndaw yu taxaw mënuñoo jot seen carte électeur. Beneen élément am, wóolu wuñ ki nga xam ne mooy organiser élection yi, muy Aly Ngouille Ndiaye, ni ma ko yàgg a waxee à chaque fois. Kooku noonu ci contexte boobu jël responsabilité ne leen léegi dem ngeen ba jàpp ne élection yi yéen da ngeen cee bëgg a dem, dem leen. Waaye lam leen waxoon daa am solo: bu ngeen ci demee dimanche, altine ngeen noppalu, talaata ñu waxtaan. Fan lañ mujjee? Candidat ya nga xam ne Abdoulaye Wade waxoon na leen dañoo sàcc élection yi, dañoo mujj ñoom reconnaître ñu élection yi, def seen papier, signé ko, uy jiwuñ sax Conseil constitutionnel pour reconnaître ne Macky Sall mooy président, pour féliciter ko. Kon Abdoulaye Wade foofu moom, en bon observateur da ngay taxaw ne ay la yéwén la mu waxoon moo am. Loolu moom nañ reconnaître loolu. C'est-à-dire il nous faut, nous Sénégalais, Avoir ce qu'on appelle l'honnêteté intellectuelle, de reconnaître ci jamono ju ci nekk les faits ak nit ki kàddu nga méngaloo ko nga xew ba xam dëgg la wala dëgg. Abdoulaye, lépp li mu waxoon ba ci pourcentage moo am. Kon ay la yoon nañ ne kii li mu wax nii moom, macha Allah, te foofu ñu xam ne ci politique.
Voilà, ñu gis ni situation bi dafa changé. Ñooñu nga waxoon ni ñoo waxoon ni duñu reconnaître résultat bi, duñu féliciter président Macky Sall. Am na kenn si ñoom ki ko gënoon jóge sax nag si maanaam score di président Idriss Seck. Gis nañu ni dem na rejoindre le pouvoir, fas yéene liggéey ak moom. Ndax da ngaa gis ni moom dafa waroo ak gisinu ñoñam moom? Pourtant de il était bien placé pour mën a toog si opposition bi xeex, parce que ay score may na ko.
Waaw, man loolu dama ci am nag sama loo xam ne man la, loo xam ne man la ma am ko ci sama jàngatu bopp. Man dama gëm ne au-delà de l'aspect choix ak liberté, parti politique yi, choix moo ci dugal nit, liberté moo ci néew. Waaye donte yooyu yëpp, na nit ki di fexe ba choix bépp muy def ak lu ko liberté may muy sóor kàddoom, mooy sa parole. Li ma ci naqari mooy loolu, parce que Idrissa Seck dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ñu yàgg théoriser l'instabilité de la parole de Macky Sall. Kooku bu ëbbati ko ba mën a moom wor propre kàddoom dem ànd ak Macky Sall, man jafe-jafe laa ci am. Bañu ma ko dem gi waaye.
Mais li ko lal ànd bi, est-ce que tamit li mu maanaam avancé loolu duñ ko nangul?
Waaw.
Dëkk bi toll na foo xamante ni comme bi mi ngi wàññeeku, ñu ngi si période Covid ak yu ni mel. En bon patriote entre guillemets, parce que patriote bi am na ñu ko moom wala ñu ko moomalee seen bopp. Bon, mais d'une manière générale, patriote bi mu doon, mën nañu jàpp ni moom loolu mu def noonu lu baax la si réew mi, ndax réew mi ku ko bëgg tamit da ngay ànd ak tamit na muy doxee, jàppale ña koy doxal aussi également. Si bu fekkente ni bokk ngeen gis-gis nag si wàllu politique, xëy na doona bokk gis-gis, loolu tamit est-ce que doo ko nangul?
Waaw, am na ñu jàpp loolu, nangul naa leen ko. Loolu moom ñi ko jàpp nangul naa leen ko. Waaye li wér te wóor mooy li nga xam ne moo wér te wóor mooy man lii laa gëm, mooy Idriss Seck xam na politique, te loolu c'est scientifique. Waaye li nga xam ne mooy théorie wu ay réew mi moo soxla mu bàyyi ay ambition pour l'État, gëwuma ko, ndax ci semaine boobu noonu la ñu yokk budget institution bi ñu ko jox, ci la ñu yokk salaire ña fay liggéeyee. Kon état bi wala jàppale koom-koom jóge ci li nga xam ne mooy taux de croissance bu négative wala boo xam ne dafa wàcc pour mu yéegaat, gëwuma loolu, parce que nañ seen doxalin weddi na ko. Man lii laa gëm, mooy politique, ni ma ko yàgg waxee, science la. Mooy dafa dem élection 2007, am environ 14 %. Foofu tamit parfois ñuy interpeller les sciences. Ñu demaat élection 2012, mu am la moitié, environ 7 %. Ñu ñëw 2019, la plus grande coalition de l'histoire politique du Sénégal, Idrissa Seck moo ko am. Idrissa Seck moo ko am, am 20 %. Léegi nag gars yi di xalaat Sénégal nit mosu fee dem deuxième tour te amoo 25 %.